Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Ginnaaw bu ñu leen ndokkalee ci weeru koor gi, tey nag ñu ngi fii ci Parcelle unité 15, fas yéene am waxtaan wu ñu sekk ak benn kilifa bu mag. Wala boobu nag dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu moom mooy kan. Salaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Suñu Mor Talla, ñu ngi lay ziyaara, di la jaajëfal, di nuyu suñu mbokk jullit yëpp, rawatina askanu Sénégal yëpp. Waaw, salaam.
Waaw papa, yow dafa am lu la Yàlla dénk, nga fas yéene ci jàppale doomu aadama yi. Ñu fas yéene bëggoo ñu xuusoon waxtaan ak yow pour xam loolu lu mu doon, lan la.
Waa, loolu day mënees na ci yaatal bu baax. Du dara lu muy mayug Yàlla la rek. Yàlla moom day maye di séddale, kenn ku nekk mu jox la sa wàll. Loolu nag mu ngi fi, ñu yéene ci jaami Yàlla yépp rek. Waaw, loolu muy asraar, ñu yëngu ci turu Yàlla ak Alxuraanul Karim, waa di lu set wicc ci rek, ñu fas yéene ci séddoog jaami Yàlla yépp rek, incha Allah rabbi.
Waaw, yow da ngay faj wala da ngay def ay ñaan wala?
Waa, dinañ ñaan ci Yàlla. Xam nga, mbiru ñaan dafa yéeme, ndax ñaankat ak fajkat dafa bokkul. Na xam am na yenn ci yuñ mun a saafara, waaye du lépp la ñuy saafara. Xam naa buñ ci yeggee dañ gën a mën a xóotal yi nga xam ne moom la ñuy saafara. Ñaan Yàlla nag, ci lépp la ñuy ñaan suñu borom, ndax jàpp nañ ne su doon tukkal àdduna, ñaan Yàlla rek moo mën a tax mu fomm ko. Moo tax dañ ci yëngu ci fànn yëpp.
Papa, est-ce que di ñu mën a ñëwal ci li nga xamante ni yow loolu ngay def muy sa liggéey?
Waa, sama liggéey lii la, nekk ci kurus gi di jëflanteeg jaam Yàlla yi rek. Ñu ci sant Yàlla bu baax, incha Allah rabbi. Ku ci sa aajo nekk, Yàlla na suñu borom doxale suñu diggante antu ñu jëflante. Man nag maa ngi ci xasida, jàngum xasida lañ ma gën a xamee, waaye Yàlla day maye xasida yi noonu. Mën naa ne lu ma am nag ci la ma ko suñu borom bi dimbale. Waaw, loolu daal ñu ngi fii, dañuy jàngi, suñ jàngi ñu ngi toog fii, waaye Yàlla dogal na, alhamdulilah, ndax xam-xam moom fu ne la ko Yàllay wàccee.
Waaw. Dëgg la, jafe-jafe àddina fi mu ne bëri na, te nee nga am na ci li nga xam ne da nga koy faj, am na ci yu nga xamante ne doo ko faj. Papa, est-ce que di ñu mën a ñëwal ci yi nga xamante ni yow yooyu la la Yàlla dooleel ba nga koy faj?
Waaw, mën naa ne bëri na, ndax li Yàlla di wax rek, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun. Bépp jàngoro bu mën a doon rek, wàcc na ci Alxuraan moom saafaraam. Kon xam-xam yi rek fa lañuy rawante. Waaye faj mi nag, li tax duñ ci nangu gaaral yu bari mooy que ne xam nga jamono dafa naqari, ndax da nga gis nit ñoo xam te ni dañuy fab rañ reen yeeg sungu fi jaxase jox nit ñi, seen biir yi di metti, xeet yu mel noonu. Te it faj dafa compliqué, ndax da ngay gis ki yore estomac wala ki yore wala benn asthmatique ñëw ci yow, jël yenn garab yooyu nga jox ko ku mu dem jëfandikoo ko, alors que santeem ci boppam warul jël garab boobu, nga doon faj far lor ko. Te boo wootee kii asthme, kii am yeneen xeeti feebar yépp ay ñëw. Moo tax daanaka faj bi lii lañ ciy faj. Danañ faj hémorroïde interne, que ça soit externe bi. Danañ tamit faj bopp yu metti. Bopp yu metti nag dafa am ñaari sabab. Dafa am bopp boo xam te ni bopp bi metti la simplement, waaye am na beneen façon bopp boo xam te ni du bopp neen. Waaye su fekkente ne da nga noo woo par téléphone, nga toog fa nga toog, bu dee bopp kese la, mën ngaa def sans déplacement, ñu dindi la ko par téléphone. De même que biir bi metti tamit, loolu mu amuñ ci lu ñuy kii. Bëri net ay yeneen i jafe-jafe yu ñuy saafara, même bu fekkee chauffeur boo xam te ni dafa am permis, amul oto bu mu dawal, loolu durée bi du mat un mois mu am. Loolu bëri nañ ñu ciy jëflanteel, te ñu ngi ciy am tawféex ak yeneen ak yeneen. Lu ñu gën a xóotal rek, ñu gën la cee leeral soob Yàlla.
Waaw papa, dégg nañ li nga wax. Yow, ça fait combien de temps yaa ngi faj?
Depuis 2003 maa ngi ci.
2003 ba léegi maa ngi ci Kër Massar laa nekkoon, arrêt dibiterie, ma ñëw Parcelle. Bi ma fi ñëwee dama delluwaatoon Kër Massar, mais tamit fii dama fee bari ay xariti mbër ñoo sàkkuwaat sama teew fii, moo tax ma ñëwaat. Mën naa ne fi ma nekk sax ñoom ñoo ko lijjanti andi ma fi, waaye doonu fu ma kii woon, waaye ñoom Yàlla ma booleeg ñoom, moo tax ma ñëw toog fii, waaw.
Kon su ma la déggee, faj bi tamit danga ci boole ñaan, comme da ngay jëflanteeg mbër yi.
Waa, ci lu wér, bari nañu ci jëflante lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Mbër yi moom bari nañu ci jëflante lool, macha Allah. Te it lu wér keng lañ ci yor moom, làmbatuwuñ muñ ci lu ñuy làmbatu. Combat bu narul am tam moom dañ lay wax bul jël, parce que sëriñ moom ñett yi moo tënk sëriñ. Sëriñ bi ñett yi da ko war a xam. Nit ki bu ñëwee wax la soxlaam, war ngaa xam ba xam kii soxlaam bi boo ñaanee dina faju wala boo ñaanul du faju. War ngaa xam ba xam soxla bi boo ñaanee mu faju, boo ñaanee du faju. Dégg nga li ma la war ngaa xam ba xam bii soxla boo ñaanee mu faju, boo ñaanul mu faju. Ñett yooyu nag moo composé sëriñ. Le temps que ñett yi mënoo ci am benn ràññale, mënoo ci am lu leer, matagoob sëriñ. Parce que nit ki bu ñëwee wax la soxlaam, yow soxla bi leer na la, yow yaa ngi jël xaalisam, waaye xamoo ba xam boo ñaanee dina faju wala boo ñaanee du faju. Mën ngaa jël xaalisam ba pare ñaan du faju, nga lekk riba. Te lu mu ci mën a doon lu ne, bàyyil xel tëdd ci bàmmeel. Ñett yooyu daal moo tënk sëriñ.
Kon bu ñu la déggee daal, mooy maanaam yow balaa ngay jëflanteeg nit da ngay leeral ay mbiram ba mu leer nga doog a jëflanteeg moom.
Waa, ci lu wér nañ. Am na ñuñ jar na ko, waaye am na ñu njëriñ ko, parce que bu fekkee nit dafa ñëw ne la damay def nangam ak nangam, waaye dama am problème ci nangam, xam nga ko déjà wax na leen li nga xam te ni mooy problème am. Li ci des kay mooy yow nga xam ba xam lii mën nga koo saafara wala mënoo koo saafara. Waaye ki ñëw ne la man kat damaa bëggoon a dugg ci nangam te xaw ma fu muy mujj, ma bëggoon nga xeet li ma ci boobaa, loola jar na seet. Ndax ki bëgg a dugg ci dara te xamul mujj ga, kon li mat a seet mooy mujj ga, loola jar na seet, waaw.
Dëgg la papa, fi mu toll nii tamit Sénégal gis nañ ni dafa yëngatu lool, te nit yi dañuy soxla amaana bu ñu toogee ci télé bi di la seetaan, bëgg a xam ba xam seen jàngoro bi ñu làqook ñoom te ñu doon ko saafaral ak yooyu, di ngeen ci wax lu nga xamante ni dinañ am xel mu dalu ñëw ci yow pour mu ngeen saafaral leen ko. Lu ci mel ni tali bi, accident yi dafa bari, marché yi di lakk, Sénégal jaxasoo, nit yi ub seen bopp, seen bopp ubbu. Yooyu tamit soxla woon nañ xam ba xam yow am na lu la ci Yàlla dénk.
Waa, loolu li ko sabab lu ci bëree bëri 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 bëri, teggulul ndigal, teggi ndigalul Yàlla da cee bokk. Yàlla bennoo gim ñu digaloon, jaam ñi dañ koo fàtte. Dimbalante gim ñu digaloon, jaam ñi dañ koo fàtte, dañ ko fàtte. Bëri ni ci koo xam te ni buy dimbale moroomam jullitam, defe ko ca télé ba moo ko gënal ñëw toog këram def ko te kenn du ko yëg. Loola nag dara Yàlla da caa newut. Léegi buñ la digalee génne asaka, yow génnewoo asaka, lu may da ngay dem woote ci télévision joxe, na ma Yàlla jégal ci ñi ma ko war a wax, woote ci télévision joxe loo xam te ni kenn xamul nu mu toll, te alors que am na ñeneen ñu ko gën a soxla ñoo xam ne ñu ngi ci sawet, te na xam sax say mbokk la ñuy doon. Te it le moment ba nga koy génne yow asaka war na la te joxe woo ko. Te it na nga dugg ci marché yi, xeet bari na loo xam te ni dëkkuwaay bi moo koy sabab, waaye bari na loo xam tamit nit sobesee ak àq ju bari ak riba yi ñuy lekk moo ci topp. Ndax tamit bénéfice boo xam te ni tamit, na ma Yàlla jégal, la nga jëndee yow la nga cay amaat romb na 100 fois prix bi nga ko jëndee woon. Xam nga tamit day xaw a doy waar, te lislaam dàq na loolu. Bari na yu koy sabab, rawatina ak jinne yi nan tolloon ba ñuy door a sanc Sénégal, ci ni ma ko mën a waxee ba léegi ni nit ñi yokkoo. Xam nga ne dañuy wax Sénégal na nit ñi meloon, waaye ëpp na ko léegi. Noonu la junne yi màggee tamit di yokk, te ñuy dajeek ñoom, jëflante bi doy na waar. Bari na lu mën a yàq loo xam ne mi ci réew mi te doy na waar. Li ma ci xam mooy dellu ci ndigalul Yàlla, tey tuub, dëkkee tuub, waaw, tey bàyyi xel li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, muy xam-xam yi daan jëfandikoo, am na ci solo lool.
Ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fekk ca borom mu toog.
Dëgg la papa, am na solo. Léegi man dama bëggoon gën a yaatal pour xam yow maanaam sa liggéey, boo jëflantee ak doomu aadama bi ba noppi, liggéey bi ngay sekk ak moom, lu muy takk la wala lu muy naan la wala lu muy sangoo la wala lu muy saraxe mu dem la?
Waaw, loolu bari na ci yoo xam te ni dañ koy takk. Ça dépend ci façon liggéey bi mu war a ut. Bari na ci yoo xam te ni dañ koy sangoo parce que lépp a ànd. Dangay ñi dañuy ñëw ne la mënuñoo takk téere. Léegi ki mënul takk téere nag, yaay xoot beneen possibilité boo xam te ni dana ko mën, parce que am na luñ mënul takk waaye am na luñ mën sangoo. Am na it yoo xam te ni tamit sarax moom dafa nekk bunt ci ñaan. Sarax mooy ubbi bunt. Nit da nga ñëw bindal ko bu doon 70 kaamil nga bind mu di ko sangoo, alors que yow am na benn sarax boo xam te ni moo ko tënk. Loolu nag bu génnoon day tax mu yomb ci moom. Loolu nag moo tax dañuy wax ne sarax toujours caabi ñaan la, caabi ñaan la. Te it maa ngi wax ne uti wërsëg jarul faat bakkan, nañ koy moytu bu baax. Wërsëg wooy wuti jarul nga dem jënd ginaar wala xar moo xam te ni danga koy rey ci loo xam te ni tegu ko fenn. Bakkan bi ngay kii mbindeef la comme yow, te Yàlla moo ko sàkk comme yow. Waaye bëgg naa nga mënuma ci jot rek tax na ma dem jëli bakkanu jàmbur faat ko ci loo xam tegu ko fenn. Nañ koy moytu. Non seulement la nga cay am mën na laa bari bañ a jariñ dara, wala barke mën na caa bañ a toog.
Dëgg la, kon leeral nga ni yow lenn fétiche moom bokkul ci sa ay mbir. Am na solo. Léegi papa, ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci maanaam wàllum takkaay gi, li nga xam ni que liggéey bi nga xam ne da nga koy sëkk ak doomu aadama mu koy takk, parce que takkaay yi fi mu ne bëri na, ñu ngi gis jaaro yi, ñu ngi gis lam yi, ndomba yi tamit naka noonu. Ñu bëggoon xam yow sa liggéey ci ban anam nga ko gën a
Waaye takkaay ñun danañ joxe ndomba. Am na ci ndomba yoo xam te ni la muy saafara mëne su ko wax fii ci télé bi. Waaye am na ci ndomba yoo xam te ni comme bii juróom-ñaari lay àndal, juróom-ñaari tijjukaay la. Bi histoire fu mu amee doo ko fekkee. Histoire xanaa li dàq ci jàmm mooy aywa am na fekke woo ko. Kuy wut jàmm jàpp naa ne loolu boo ci amee war ngaa sant Yàlla. Waaye fekkee naa ko ma naa fii laa def nii laa defoon moom fekkee moom moo ko gën. Kon fu tooxi doone doo amee doo ko fekkee. Te it lépp a ngi ci biir, dafa am bayre am ubbikaay. Beneen bi ci des it danañ liggéey xeetu jaaro yi. Jaaro yi ñun biñ ci yor xaatimu Suleymaan la, mais dafa am turu Yàlla woo mu àndal. Bu fekkente ne ki ñëw soxla jaaro bi dafa ne bayre góor la bëgg, ñun biñ koy jox buñ ko liggéeyee day fekk dañ koy nàndalee meew moo xam te ni jigéen dafa taawloo doom bu góor. Meew boobu la ñuy am, moom la ñuy booleeg moom ñu liggéey ko 3 fan. Jaaro bi day ànd ak cangaayam, 7 fan lay sangu door a sol door a takk jaaro bi. Ci pour ki nga xam ne te ni bayre góor la soxla, nga xam ne wa ilaa dafa nekk ci benn entreprise boo xam te ni dafa bëgg a jëflanteeg ay góor, boobaa kooku boobu lañ koy jox. Bu fekkente ne nit dafa ñëw, jigéen ñi ñoo koy teel biñ koy bindal boobu tamit, jigéen joo xam te ni dafa taawloo doom ju jigéen, meew boobu bu koy nàmpale moom lañ koy nàndale. Boobu nag 4 fan lañ koy liggéey jox ko ko, 7 fan lay sangoo saafara door a takk jaaro bi. Mooy bayre jigéen lay ci lay dox. Ñun ñaari fànn yooyu lañ ci yor, noonu lañ koy liggéey. Xaatim Suleymaan lay àndal, macha Allah. Mais lu am tawfeex la boobu, ndono la ci ñun waaw.
Waaw, loolu ci laa bëggoon a ñëw pour xam ba xam maanaam yow mbir mi ndono la ci yow wala lu nga jékki-jékki rek Yàlla def ko ci yow la.
Waaw, ñun moom xam naa ne ku laaj Alxaaji Ibrahima Dia, Alxaaji Ibrahima Dia mi àndoon ak Sëñ Fàllu dem Màkka, muy waa Njaay Njaay yi nekk Daaru Nayam ak yooyu, xam nañ ko. Alxaaji Ibrahima Dia moom amoon na benn taalib bu ñuy wax Sambinta Mbay. Sambinta Mbay moom bokkoon na ci kilifa yi daan dox ci kaw si ñu sàkkar yi ak yooyu. Moom sama maam la, moom moo jur maam Faati Mbay mi nga xam te ni moo jur sama yaay ju góor, sama yaay. Kooku moom mooy sama maam, te kooku Yàlla mayoon na ko loolu tawfeex. Mën naa ne nag Lu bari daal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, incha Allah ñu ngi ciy sant Yàlla. Bari na loo xam te ni nag ndimbalul Yàlla la, waaye doonutul sax am njàng, doonutul lenn, waaye Yàlla kum nar a dimbale ku ne day indi ay mbiram ci yow, kenn mënu ci lenn. Mën naa ne sama waajur wi ma sukk jur wala di sama papa di sama yaay, jaaxal naa leen sax ci xeet yu bari yu may jëf yoo xam ne dañ koy teg bët te xamuñu fu mu bàyyi ko. Loolu nag ndimbalul Yàlla la ak baaxu Sëriñ Tuubaa, waaye du leneen, du njàmbaar tamit, waaw. Waaye daal xam naa ne duñ jëflante ak nit, gàcce la ci ñun ñu jëflante ak nit ba pare muy am regret. Waaw, gàcce la ci ñun, musul am nag. Du ma ne amul de, waaye gisaguma ko ñëw déclaré ma loolu, waaw.
Dëgg la. Léegi papa, ku bëggoon jëflante ak yow moom, nu muy def?
Waa, ni muy def loolu yomb na, parce que numéro téléphone yaa ngi fi, te it ku ma bëgg a jot, bu ma wooyee danga ma jot. Man sama téléphone maa koy wuyul sama bopp, maa ngi sama kër. Ku ma soxla it nag, ubbi naa bunt bi ñëpp, ndax lu mu ci mën a doon lu ne Yàlla lañ ci jiital te moom lañ ciy mujjal. Ñu xam ne ñaan moom kenn defu ko, kenn ku ne da ngay sabablu rek, ndax Yàlla moo ko digle, waaye ku man amul, kuy ñaan rek moo fi nekk. Parce que inna Allaha ala kulli shay'in xadirun, Yàlla moom mooy aji dogal bi. Inna Allaha ala kulli shay'in alimun, Yàlla mooy aji xam ji. Lu déplacé wu la, donte fepp suuf la, fu mu déplacé wu suñu Borom xam na ko. Inna Allaha ala kulli shay'in alimun hakimun, inna Allaha ala kulli shay'in hakimun, moom Yàlla mooy àtte. Ginnaaw lu am xam na te mooy dogal te mooy àtte, kan mooy def ak dindi? Amul. Xam nga lu tax nit ñi am fit? Moom moo walbatiku ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Loolu de la nit ñi di rawante. Léegi nag kii jaayi marché day xëy di dem jaayi marché, kii di yorob otom di dawi day xëy di dawi. Léegi ñaankat bi moom daa toog ci si jaaram rek dëkk allahuma allahuma. Loola it nag foofu rek lañ ñuy rawante, mais du leneen, waaw.
Léegi fan la la nit ñi mën a fekk ñoom?
Waaw, ku ma bëgg seet, boo ñëwee fi parcelle unité 15 ci dépôt gaz bi, ci mbeddum chef de quartier bi, boo laajtee Serigne Mor Diop la wala nga woote ci numéro bi 77 623 49 65, 77 623 49 65. Numéro WhatsApp la tamit, ku ci kii rek da nga ñu jot incha Allah directement, amul intermédiaire. Beneen bi Tigolo 76 567, 76 567 45 77. Waaw, ku ci woote da nga ñu jot incha Allah rabbi, waaw.
Papa, ane yan kàddu ngay dénk Sénégal, ndaw ñeek mag ñeek, balaa ngay tàggoo?
Waaw, waa askanu Sénégal, xanaa li may dénk sama bopp, di ci jiital sama bopp rek, mooy di nangu dogalu Yàlla yi, tey takkook jaamu Yàlla, te it farataal dimbalante ci suñu biir, te it moytu fen, ndax fen moo yàq jamono ji. Wax lu dul dëgg lu fi yàq moo ko yàq, ndax ki nga xam te ni dafa ragal wax lu dul dëgg, bu doon jaar ci siraatal mustaqim di wax toujours dëgg rek, jomb naa def luñ koy fekk naan accam, jomb na it def loo xam te ni suñ Borom du ko ci gërëm. Kon nañ jiital lu wax dëgg ci lépp lu ñuy jëf, te ñuy laabirante te yërëmante te sellal jëf yi bu baax a baax a baax baax, te it nañuy faratal xasaka yi, dimbale koo tane wàññiwul dara, waaw.
Papa, ani yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, li muy tëje mooy fii ñu ko tuddee Bayti Rahman, néegub yërmande. Saafara su fi nit indi rek, fas yéene nañ koo bokk ak yow, muy tawat, muy bànneex, lu mu mën a doon rek ñu séddoo ko ak yow. Ñun nag suñu dund dañ koo sempal rek, lépp dañ koo tënk ci bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a dimbale doomu aadama yi, ba pare nag bu ñu tëddee ci suñu bàmmeel mën a nelaw ak jàmm te dara benn gàllankoor ba ñu arrivé, ndax barile ko fii ba pare néewle ko fële moom musiba la. Kon nañ barile fii ba pare tamit barile ko fële moo ëpp solo, te loolu jëf ju sell rek la. Suñu xol bi li ci nekk, Yàlla na ko suñu Borom bi yulli ëmbal ko jaam ñëpp, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf papa, kàddu yi rafet na. Moom moo nekkoon émission bi nga ñëwoon amal fii ci Parcelle ak kilifa gu mag boobu di Mor, di ko ñaanal moom itam Lépp lim ñu ñaanal rek, Yàlla delloo ko ci moom. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba beneen émission, incha Allah.